Nga un jour créer sa groupe théâtral?
Waa, lépp mën a nekk de, mais xalaataguma loolu moom vraiment, non.
À part théâtre bi, am na leneen looy def?
Ah si, damay jaay.
Lan ngay jaay?
Damay jaay lépp loo bëgg. Damay jaay yëfi jeeg, lu jeeg namm rek.
Yëfi jeeg comme lan?
Lu jëkkëram, lu jeeg namm ak jëkkëram rek dama koy jaay. Xale nga xamoo loolu. Waaw kay, xam nga léegi xale yi góor yi mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Mais loolu kañ laay ñëw ñu wax ci nga
Non, da ngay ñëw su ma inauguré boutique ba, da ngay ñëw.
Macha Allah, yaa ngi ubbi boutique.
Waaw, maa ngi ci waa.
Yaa yow daal yaa génne kon, dégg ngeen moom nen day jaay yëfi jeeg.
Yëfi jeeg, waaw, yëfi jeeg, lépp luy baaxal tey wóoral rek tey assuré, man maa ngi ci.
Macha Allah. Léegi naka monsieur moom?
Monsieur, ça va, mu ngi si jàmm de.
Bu baax a baax a baax a baax. Dégg naa fan yi da nga am oto bu bees, saf la kii oto bu bees.
Waaw, oto bi yàgg na de, yàgg na, bi may takk la ma ko may.
Macha Allah. Mais dañ la dégg ci sa, mën naa ni depuis kii sa mariage, après defuloo interview.
Non.
Sa mariage ñu ngi la dégg nga ni damay sëy ba dee. Lan moo waral kàddu yooyu? Lan moo la poussé ba nga génne kàddu yooyu?
Dara, xam nga ki bàyyi ñëpp fekk la fi, takk la, teral la. Kooku boo ko sëyalul ba dee doo góor. Loolu laa bëgg de, xaw ma nag lu Yàlla di def, waaye sama mbëbët man loolu la.
Mais kiiwul quoi, maanaam bañul ngay sol ay affaire yu kii, parce que ñu ngi lay gis ci TikTok bi.
Man sama jëkkër dafa bëgg may defar ba mu baax. Su ma parfois sax damay sol dara, mu ne ma changé ko, nga sol lii ak lii. Su ma nammee dara mooy dem jëndi ko indil ma. Vraiment, man sama jëkkër sama complice la. Sama xarit la, sama complice la.
Lan ngay conseiller sa morom artistes yi nga xamante ne nii ñoo ngi si sëy? Parce que dañuy gis ne, parce que sànq ci biir ay wax ñu yaa ngi dégg ñu ne da ngay, ñu ne la nga ni da ngay door a sëy, moo tax nga stand by ngir mën a toppatoo sa borom kër. Te mën nañu bi nga marié léegi bu matut at tamit léegi mu jege ko, te boobu ba léegi yaa ngi toog di toppatoo sa borom kër. Lan ngay wax sa morom artistes yi nga xamante ne nii ñoom ñu ngi ci seen sëy mais amuñu jot ak pour seen borom kër? Lan nga leen di conseiller?
Avant tout daal, man daal li may wax sama mbokk artiste yi, avant tout booy sëy nekk artiste, avant tout sa jëkkër ba pare. Man da wax dëgg fa Yàlla, keroog dama dem tournage, tan bombe di ma reetaan. Su ma nee ko tan, mu ne ma ne ko 5 heures jot na de, te koor lañ nekk, damay dem defari ndogu. Sama jëkkër kenn du ko taajal ndogu. Bu wàccee dama koy fekk sama kër. Tan bombe léegi ñu am beneen lu ñu war a def, mu message ma ñu war a dem tournage. Mu ne ma man de damaa bëgg ñu dem tournage, mais li ma jaaxal soo ayee moo ma jaaxal. Ma ne ko ay tan, mu ne ma ne ko ay gi bokkul ak dara, moo jiitu lépp. Waaw, man moom moo jiitu lépp. Ma koy nuyu de passage, sama frère de cœur.
Kon maanaam daal yow sa ay moom nga gën a, bu ñu la tegaloon 1 million fii pour nga def, pour nga jouer benn rôle, nga aye, da ngay bàyyi un million foofu
Vraiment. Non, damay dem jouer, damay dem. Wax dëgg, su ma ko mayee nag mën naa dem liggéey, parce que liggéey la. Mais su fekkee ne leer na ma damay gaañ, ma gérer ko pare door a dem, moo ma gënal.
Ok, Ndoumbé Ndiaye, xam naa du ma la téye lu yàgg parce que yaa ngi ne da nga war a génn. Ñu bëggoon nag nga jox conseil xale yi, parce que dégg nañ la sànq ci biir ay wax nga ne yow doo jouer rôle boo xamante ne nii ëllëg say doom dinañ ko xool, peut-être am lu leen nakkari wala dara. Ma bëggoon nga jox conseil sa morom artistes yi nga xamante ne ñoo ngi jouer yenn rôle yi ak vidéo yi nga xamante ne nii tamit xale yi ñu ngi koy faral di def, parce que ko xam Ndoumbé Ndiaye xam ne ñaari jànq yu la am, macha Allah. Te xam naa ni yaa ngi leen di surveiller. Ma bëggoon xam aussi, avant may tëj sax, dama lay wax foofu lan ngay wax xale yi ak seen vidéo yeeg seen appel vidéo, sextape yeeg yooyu, lan nga leen ciy wax?
Ñu def attention rek te xam ne xale yi seen yaay dañoo sonn. Man de su ma xoolee sama bopp ni ma sonnee samay doom, lu may jàpp ne waajur yëpp noonu lañ mel. Dañoo sonn te dañoo daw ba dee. Te gis nga ñi ngay gis ñuy def yooyu seen vidéo yëpp, seen yaay yu baax lañ am, yaay yu muñ, yaay yu sonn. Mais nag tamit xale yi dañu rek la daal te def fi xale, xale day def fi xale. Ñun dama ñuy doy ni ñoom ñemewuñ ko woon. Dëgg fa Yàlla, léegi la jamono ji changé rek. Téléphone yi génn, vidéo yi génn, ba pare nit xale yi dañoo muusul. Ñoom pour ñoom bleu mooy def taat foo.
Comme yéen bu njëkk, xam ngeen yéen bu njëkk peut-être buzz jaralu leen woon dara. Da ngeen daan toog ba li ngeen war a am ngeen ko, mais léegi peut-être buzz moo jaral nit ñi lu bare bari. Lan nga leen di wax ci
Ñu changé rek, changé seen comportement te xam ne buzz tamit dëgg la, waaye tamit suba it am na de, te dañuy njaboot. Mu ngi noonu, dañuy dem ba ami doom. Te bëgg naa nit dafa war a bëgg ne boo nee sa doom yemal fii rek, bu xoolee yaayam rek gis si moom fa mu yem. Ci la bokk.
Macha Allah. Ok Ndoumbé, ñu remercier la, wax la nag Lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggu ñëpp, di nuyu ñëpp, di kontaan sama Waaw, di tàggu fans yi rek.
Xam naa fans yi namm nañ la tamit.
Léegi rek maa ngi ci nii, maa ngi nii tournage. Ñoom nañ ñaan rek te xaar, ñoom samay xarit lañ, xamante nañu. Mi ngi noonu, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama jëkkër, di ko ñaanal jàmm. Sama jëkkër ji ma nopp, bëgg ma, sagal ma, teg ma place nga xam ne nu ma mel mooma. Waaw, lu mu xam wax ma, lu mu am jox ma. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu sama xarit yëpp, di nuyu Ami Collé Mbay, ah Mbay ma jaaga, di nuyu sama mag Nday Awa Soda Jaañ, mu ngi noonu, sama yaay ju baax jooju nga xam ne moom lépp moom la. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Merci beaucoup. Kon ñoo ko gisandoo, ñoo ngi woon ak ki nga xamante ne nii mooy Ndoumbé Ndiaye, sama mag, sama xarit. Ah, dégg nga nag, moom nee na day sëy ba dee, bu leen ko boole ci divorce yi, moom divorcé wu de, xalaatu ko.
Xalaatuma ko.
Ñaanal leen ko Yàlla jubóole ko ak borom këram, parce que ñun ñoo ngi lay ñaanal loolu. Merci beaucoup, ñu leen di jox dig daje beneen. Merci, ciao.
Merci beaucoup.